Bismillah, barke borom Touba. Dama fee ñëwoon ne docteur Lo dafa sàcc ab téere. Téere baa ngi nii, dugal ko ci ab sitam ne moo ko bind. Site baa ngi nii, mooy DR Malo. Boo demee ci maktabatu Cheikh fii ci buxoosi baxs numéro 11, daf koo sàcc, changé tur bi, tuddee ko al bayaanu wa tawdih li dax fi ahadisi salaati tasbih. Wahabis yi génn di ma tontu, au lieu ñu ne ma sàcc ko, waxoo dëgg, ñu naan ma Serigne Touba sa Serigne dafa sàcc téere bii di Laxdari yi, changé ko, tuddee ko Jawharu Nafis. Léegi ma bëgg leen a man indil samay lay, après yéen ngeen indil ma seeni lay. Serigne Touba dafa cité Laxdari yi, dane Jawharu Nafis lii de wurus wu gànjaru la, wurus wu gànjaru fii xàq di ci way, maanaam def versification nasri li nga xamee ne dañ ko wesaroon, maanaam prose la woon. Kan moo ko def? Al Axdari yi, mooy imaam Axdari ar rais mi nga xam ne kilifa la. Kon moom lu mu cité na fi mu jëlee téere bi ba pare, dafa wax lim ko def, mooy daf koo fekk mu nekk prose, mu way ko, nga xam ne day neex a mokkal. Gis nga léegi Laxdari yu mu ngi nii, mu ngi nii, dañ koo prose, maanaam boo dikkee li muy way, gis nga danaan awlu ma yajibu alal mukallafi tasxiixu imaanihi, li war ci mukallaf mi mooy mu wéral ngëm yàllaam, dégg nga, suma tamaxrifatu ma yuslu bihi farda aynihi, après mu yéwénal faratay jëmmam, lu mel ni attay julli, attay laab, attay koor ak yu mel noonu. Sëñ bi bu dikkee loolu lay indi, mais da koy woy pour mu neex a kii, nga xam ne loolu maanaam loolu la ñuy wax versification. Gis nga, te ba pare dana sàmmaytoo, tuddee naa ko bil jawhari nafisi, ci wurus wu gànjaru fii xàq di ci fas nasri Laxdari la Laxdari yu defoon prose, nga xam ne daf koo wax noonu rek dem. Sëñ Tuubaa bu dikkee dala koy woyal, nga xam ne way yi ñoo bokk fu ñuy daanoo no bi daanoo no bi daanoo si bi daanoo si bi daanoo alkubeer bi daanoo alkubeer, nga xam ne boo nekkee borom baat bu neex mën nga koo way. Samaytuhu bil jawhari nafisi fi xaqdi nasril axdari raisi, awalu ma awjabahu rrahmanu xataan alal mukallafil imaanu. Nga xam ne da ngay jàng xam-xam ba pare mu neex a mokkal. Sëñ Tuubaa nee na man lii laa ci def, ba pare daf cee dolli lu ñëwut ca Jawharu Nafis. Docteur Lo nag dafa dem ca téere jàmbur ba, dafa dem ci ab site internet. Site baa ngi nii, Multaxa Ahlil Hadis la tudd. Ki fa dugal téere bi mu ngi nii, Abu Muhammad al Alfi la tudd. Ma ngi ko dugal le 26 troisième mois, 26 mars 2004 ci 5 heures 19 minutes. Docteur Lo daf ko copier, copier, maanaam nii may def nii, xool leen nii, di copier nii, dem coller ko, changé wu ci dara, daan ne moom moo ko bind. Mu ngi nii, téere baa ngi nii, ni mu ko copier noonu la ko copier. Gis nga numéro yii ni ma la koy wanee, dégg nga, tarixul ola, boo ko demee xaala Abu Daawuda 1297, nii nga ko fay fekkee ca téere ba, maanaam ca site ba, borom indee ko noona. Man loolu laa leen wax, da koo sàcc. Mi gis nga nii, tarixul ola xaala Abu Daawuda 1297, maanaam dafa copier rek collé, ba pare ne moom moo ko bind. Nañ delluwaat ci site docteur Lo. Site baa ngi nii, boo demee numéro 11, baxs numéro 11, boo demee moom moo ne téere bi dañ ma doon laaj ay laaj, mu bind ko. Laxat kasurat at tasaulaatil waaridati min ixwaanina xawla salaati tasbih. Laajte yi de dafa bëri woon jógee ci suñ mbokk yi di laaj mbirum salaatu tasbih, men xaysu subootu waxadamiha, ndax sax na wala saxut, maanaam ndax addis yi ñëw ci salaatu tasbih wér na wala wérut. Wa kuntu, man nekkoon, man docteur Lo, ahdattu baxsan, defoon naa ab baxs, ab recherche, xabla siniina, bu yàgg yàgg yàgg, fii taxriji hadal xadis. Lii du dëgg, moom dafa sàcc ba pare wax lu amut, maanaam nga xam ne amut honnêteté intellectuelle, amut ak maandu. Nga xam ne kii bu ko fi Buxaari fekkoon ak Muslim ak Ibnu Maaja duñ jël xadisam, parce que day sàcc, maandu wut. Kon ba pare day wax lu amut, ne man lii ma sàcc maa ko bind, maanaam amut fenn fu mu cité Abu Muhammad al Alfi, nee na moom moo bind téere bi. Te buñ demee ci suñ sëriñ, moom dane téere bii maa ngi ko jëlee ci Laxdar yi, daf ko wesar, def ko prose, man ma ñëw way ko pour mu neex a mokkal, ba pare dolli naa ci leneen lu newut foofa. Ñaar ñi ngeen di tëkkale, yéen a ngi tëkkale vraiment xooxu si dem ak loola noona, yéen a ngi tëkkale or ak mbalit. Yéen a ñàkk fayda, yéen a jubadi, yéen a woon du ngeen topp nit, Yàlla ak yonent bi ngeen topp ko, juum ngeen na ko juum nga. Kii nag dafa sàcc ba pare wax lu dul dëgg, ngeen continuer naan ko cheikh naa docteur. Yéen da ngeen di jaamu doomu aadama yéen, maanaam li ngeen doon wax sufiyanke yi moom ngeen di def, maanaam du ngeen nit dara. Seen sëriñ bi ni ngeen ko fonkee, mu sàcc ngeen suturaal ko, mu wax lu dul dëgg ngeen suturaal ko, ba pare di ko jéem a comparer ki nga xam ne ay tonnes la bind, ba pare way moom day ñëw fekk lu ñu wesar mu way ko, nga xam ne da nga koy mën a mokkal comme ni ma ko wayee léegi. Ngeen di wax naan kii di sàcc.
Yéen amu leen jom sax. Bu ngeen di tontu, tontu leen ci xam-xam. Yéen lii vidéo bii ma def, yéen gone yi nga xam ne nee ngeen alxuraan ak sunna ngeen di dund, Yàlla ak yonent bi rek leen ñor. Lan la Yàlla wax ci sàcc xam-xamu jàmbur, sàcc téereb jàmbur? Jël leen sama vidéo bi ngeen yóbbu ko ci seen cheikh yi, ne leen daa am ko tuumaal docteur Lo ne dafa sàcc ab téere, dugal ko ci sitam. Site baa ngi nii, DR Malo, seen site la internet, si docteur Lo ko moom. Nee na al bayaan la tuddee téere bi, wa taw diix li ndax fi ahadis salaati tasbih. Téere bii man maa ne daf koo sàcc. Léegi nee leen ma sàcc ko. Chim, maa ngi koy daanelee foofu. Jërëjëfe borom Tuuba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Wallahi lii moom day jeexloo xol, day jeexloo xol vraiment. Ku mel ni méritowul di wax ci ëttu xam-xam. Naka la nit di sàcce gëstu jàmbur goo xam ne sonn na ci ay bëccëgam ki ay guddeem, gëstu indi ko, exposé ko, nga yolleeku dem jël ko adressé ko sa bopp? Lii fiilun xasis jiddan. Nit ku noobul du def mukk lii. Innal insaana nabila laa yasnawu abadan misla hada sunuy. Kii amul nit ku noobul ku koy def. Moo xam julit la, moo xam du julit, nit ku noobul du ko def. Lii trahison dëgg dëgg la. Lii bokk yi fut si fut yi gën a garaaw la, si fut yi gën a garaaw la. Kii dafa mérito ñu tëj ko, peine bu mag la mérito, parce que lii dafa garaaw. Lii moo gën a garaaw sàcc alalu nit ki. Waaw, mais ku mel nii warul wax ci diine. Lii sàcc boole kook fen, boole kook tooñ, yépp da ko boole. Sàcc nga yi fi jàmbur, fen adressé ko sa bopp, ba pare tooñ nit ki. Tooñ nit ki mooy nga jël gëstoom, ay xalaatam, parce que lii du mbir yu ndaw de. Lii nag yàgg na koo def moom docteur Lo yi, yàgg na koo def. Waaw, temps yi, at yi passé, gis ngeen Modou Kama ak ñoom xawma Xalifa Mbuub liñ ci feeñal si ay sàccam yoo xam ne sàcc na ko gëstu jàmbur yi. Ñu ni pat, te boo koy wax kenn si ñoom dañ naan pat, mel ni dara xew yu bari. Mais lii dafay vraiment dafay jeexloo xol. Man de day mel ni man lañ ko def. Mais yii lii ab élève bu ko defoon sax dañ ko war a jàpp, tëj ko. Man maa ngi fàttaliku bi may nekk Algérie, am na benn élève, benn étudiant bu defoon benn exposé, muqaddima bi riche lool. Oustaz bi xam ni kii xalaat yi doo kii munu koo am. Mu ne ko: "Waa yow, lii say xalaat la wala dafa am foo ko recopier?" Mooy dafa am fu ma ko recopier. Mu ne ko: "Li nga def nii délit bu mag la. Soo koy recopier da nga waroon wax ni muqaddima bi maa ngi ko jëlee si diw. Yow da nga sàcc yëfi jàmbur, sàcc xalaatu jàmbur." Ne ko lii xiyaana ilmiya la, lu ne xaj na si. Waaw, te kooku ab étudiant rek la doon waxal bu simple, mu nekkoon première année. Ne ko lii lu mag la. Ay sama ne sëgam naka la ab nu mu tuddati sax, ab docteur di kilifa diine ñu koy taqdis. Gars yi dañ koy taqdis. Moo tax lu mu def rek ñu ni noonu. Moo tax li Ibra Fatim wax dëgg la. Gars yi naa dañ naan alxuraan ak sunna la ñu topp, mais lii war ni toppuñu ko. Lii war ni toppuñu alxuraan ak sunna, dañuy fen. Ndax alxuraan ak sunna boo koy topp, ku jàdd da nga ko naan jàdd nga, ku fen da nga ko naan li nga wax du noonu. Waaye ñoom seen cheikh bi lu mu wax rek ak lu mu def ñu justifié ko, lu mu def ñu justifié ko. Bu dee keneen la, bu defee lu ndaw ñu tànqal nit ñi, tabdi ko, takfiir ko, tashrik ko, maanaam def ko mushrik, tafsiq ko, tadlil ko. Mais xool leen di. Waaye nag olof ndanaan yàgg bàyyiwul dara. Mais lii du mbir yu ndaw de, vraiment yii du mbir yu ndaw, parce que gis ngeen gëstu dafa metti. Bala nga koy xam nga koy def texte bu ndaw rek boo koy def, wala benn exposé bu ndaw rek di koy di si gëstu wala di si xalaat, dafa metti. Moo gën a metti parce que coonay xel la, moo gën a metti coonay yaram. Gëstu dafa metti parce que xel muy liggéey la, ndax xel buy liggéey yëpp ay liggéey. Xel buy liggéey, yaram bi day liggéey waale. Dégg nga, yaram bi dafay liggéey li liggéeyaale, bokkut ak liggéeyu yaram kese.
Waaw, moo tax dafa boroom xam-xam yi ñoo gën a sonn, gëstukat yi ñoom ñoo gën a sonn. Waaw, nit na gëstu gëstoom, indi ko, exposé ko, ab nit jóge fee daagu ndànk yollee ko, sàcc ko, adressé ko boppam. Mais lii mooy lan? Hada fiirun xasis jiddan vraiment. Lii dafa garaaw, kii dafa mérite woon tëj, dafa mérite. Lii tamit baax na si parce que dafa mérite tamit weer ba ëllëg keneen du ko def. Maanaam gis ngeen sanction fi nga xam ne ni loi internationale yi nga xamante ni ku sàcc gëstu jàmbur, bu la kooku porter plainte boole la lu ne xaj na si. Ba si téere yi ñuy moor sax, gis ngeen droit kii bi, droit d'imprimer bi, gis nga ko, dañ naan diwa ko moom, diwa ko moom, kenn amul droit imprimer ko, xuquq tabi, parce que yooyu dafa nekk loo xam ne mbir mu fort la. Waaw, boo dee mu jëlee téere jàmbur móor ko te joxula si ndigal, wala ña nga xamante ne ñoo la si wax war a jox ndigal jox ñu la ko, lu ne mën na la see fekk. Waaw, lu ne mën na la see nga jël téere jàmbur rek. Loolu loi boobu ku ne xam na ko fi mu nekk nii. Léegi nag ay sama nga dem, naka ngay jëlee xalaatu jàmbur wala téere jàmbur adressé ko sa bopp? Mais lii bàkkaar gënu koo rëy, lii bàkkaar gënu koo rëy, lii bàkkaar gënu koo rëy. Moo tax am na yenn giiru arab yi wax naan nga sàcc seen doom bu jigéen moo leen gënal nga sàcc seen wax. Te loolu yàgg nañ ko wax, nga sàcc seen doom bu jigéen moo leen gënal nga sàcc seen wax, ak doom bu jigéen ni mu foore. Waaw, parce que sàcc wax dafa loolu dafa yàgg, ñu yàgg see xeeb nit sàcc waxi jàmbur wala gëstu jàmbur. Ay sama nag jamono bi gis ngeen jawhar yi mi bind saxaax, képp ku ko xam doo ko teg fenn. Jawhar yi saxaax benn la si maajim yu mag yi, maanaam dictionnaire arabe yu mag yi. Jawhar yi moom lan la def? Jawhar yi dafa copier saxaax boobu, mi ngi ko li si ëpp, presque lépp, am nañu ni sax lépp, waaye li si ëpp la, ndax ñu ëpp lañ ni li si ëpp daf ko copier si benn si téere nijaayam la ko copier, waaye tudd ko benn yoon, benn yoon tudd ko ni téere bi li mu copier ni mi ngi ko jël si nijaayam. Loolu moom xiyaana bu mag la. Moo tax ku ko xam doo ko teg fenn, day wàcce nit. Mais nga ni lii wax ji maa ngi ko jële si diw, maa ngi ko jële si diw, waaye ko doo copier téere extrêmement adressé ko sa bopp. Dëgg la, ñu koy def bari na, ba yàgg nañ ko def qadiman wa hadisan, waaye kii nii fi ko gaayam yi taqdis teg, dégg nga, muy def lii, xam nga ni kii méritowul ñu jël si moom xam-xam, méritowul ñu déglu ko, parce que kuy ko xas, koo xame la xas, koo xame fen benn yoon, kooku waratoo jël si moom benn xam-xam. Léegi ñoom bu ñu dëggu woon, bu fekkoon ne li ñuy woote dëgg la, dañ ko daan suñu sëriñ juum nga lii muy, wala ñu ni lii muy lii nii, juum na fii de, li mu def du noonu, lii du liggéey bu rafet, lii du gor waru koo def, nga reconnaître. Waaye lu sa sëriñ def rek nga utal ko lay, lu sa sëriñ def rek nga utal ko lay. Ñoom seen bëgg-bëgg, seen bakkan lañu topp ak féete. Waaw, lii nii kii nii def, man gisuma lu ko gën a garaaw, wax dëgg, lu ko gën a garaaw gisuma ko. Kii bu ko ki bind téere bi bu ko xamoon mën na ko see topp ci lu ne. Waaw, léegi loolu ban ndam la am? Nga sàcc yëfi jàmbur adressé ko sa bopp, war a mën a toog di jàkkaarloog nit ñi di wax, mais loolu góor du ko def. Kon daal man daal ñuy wax dëgg, man jaaxal nañ ma daal, franchement jaaxal nañ ma daal. Jikko daal moom daal amuñu si lenn, parce que lii ak nit lu mu ñeme ñeme Yàlla, lii war na ko jomba def. Sa nawle bind gëstu nga dem di koy jël di koy adressé sa bopp, say taalibe di lay défendre. Waaw, loolu dafa boole li boole dafa bari, boole na fen, boole tooñ, boole sàcc.
Waaw, loo xam ni lii maanaam moo xam julit la wala du julit, nit ku am damir, ku am conscience du def mukk jëf yu mel nii. Waaw, moo tax ñuy wóor si wàllu xam-xam, buñ doon toxal benn phrase sax jële ko ci këleen, dañ koy wax li tax ñu def nu mu tudd sax alaamatu tarqim, mooy pontification yooyu, fasila ak virgule ak nu mu tuddati, waaw, virgule ak fasila, bayna qawsayni, entre parenthèse, baynal muzdawijatayni, entre guillemets, ak yooyu yëpp ak yi si aju, nga xam ni booy toxal, booy leeral wax wala booy toxal wax joo xamante ni yow waxoo ko, da nga koy toxale comme ni mu ñëwee, li muy wane ni li ngay wane, lii wane ni wax ji waxoo ko, nga gis entre guillemets ñu defal la ko ak yu bari. Al fasi, al qawsul kabir, nu mu tuddati, kii parenthèse bu rëy boobu nga xamante ni même booy tabu bu ñuy booy taxqiq téere di ci dugal wax joo xamante ni da nga yaakaar ni wax ji moo fi waroon a nekk, mais xëy na dafa rot si kii bi, si manuscrit bi ñu ko jëlee dafa rot te gisuñu ko. Yooyu yëpp pour leeral, pour amaana ilmiya, ndax xam-xam dafa fort. Exact, kii amul honnêteté scientifique, ndax xam-xam dafa fort, kóolute xam-xam dafa fort. Léegi di ñëw di sàcc waxi jàmbur, gëstu jàmbur, yaay boo paree mën a topp aisé wu. Waaw, waxuma la si kaawu si mbiru diine rek, mais si mbiru jikko rek ak noblité rek, nit war naa jomba def lii. Ay samaane muy jëf joo xamante ni jëf ji gën a araam la, ndax Yàlla buggul wor, buggul sàcc. Kon kii attana def lii kañ, kii attana def lii, attan naa adressé lenn ci xam-xam koo xam ni waxu ko, attan naa ifta benn mbir moo xamante ni gisu ko fenn, attan na lu bari. Waaw, comme yim fi defoon ni sàngara du sobe, maanaam xam nga sàngara moom araam bi moom ñëpp bokk nañ ci d'accord, waaye ndax sàngara si boppam sobe la, maanaam bu la taqee ndax jar la nga koy raxas ak déet, ndax si lu dagan lañ koy defare. Léegi boroom xam-xam yi ute si, ñi ëpp ni sàngara sobe la. Waaw, am yenn boroom xam-xam yu néew yu ni sàngara du sobe, naan bi moom araam na, waaye moom du sobe, ndax ci lu dagan la ko dañ koy defare, ay tàndarma ak yu mel noonu dañ koy defare, te yooyu yëpp lu set la. Moom mu ñëw, buñ ko laajee, mu ñëw ni jumhurul ulama dañ ni sàngara du sobe. Moom docteur Ahmad Lo ne jumhurul ulama, ñëpp ci borom xam-xam yi dañ ne sàngara du sobe, te contraire bi moo am, renversé bi moo am, maanaam jumhurul ulama dañ ne sàngara sobe la, ñu néew ñoo ni sàngara du sobe. Xoolal boobu xiyaana ak boobu fen. Exemple yi bari na, mais wax dëgg Yàlla lii moom dafay jeexloo xol. Ñii bu ñu doon topp alquran ak sunna, wallaay kon ñi ñëpp dañuy tëbre si ñii ñëpp. Ah, féete la, moo tax loolu la. Léegi nag nga féeteeg sa nit, féeteeg sa nit nga xam ne yaa ma neex daal moo fi ne. Dégg nga lu mu wax nga ni jonjo, lu mu wax nga laayil ko, lu mu wax bu nekk yaa cheikhana, yaa docteur, al allaama, al fahama, al bahr, yooyu yëpp ay alqaab yooyu yëpp nga ko koy jox. Dégg nga, ba pare ne bu kenn waxati xujjatul islam Ghazali, bu ko kenn waxati xujjatul islam, loolu fa ëpp. Da ngay wax cheikhul islam Ibnu Taymiya, ne Ghazali di koy wax ay xujjatul islam ak yooyu dafa ëpp, comme moom ni mu ko waxee si taqdis bi, ne Ghazali alqaab yi ñu ko jox dafa, loolu yëpp day wane ne xulu suuf yi seen ëppal si nit di koy jox ay alqaab yu ëpp comme ay xujjatul islam ak yu demee noonu. Waaw, te ñoom ñu koy jox seeni kàngam, di leen jox cheikhul islam ak faridu zamanihi, waxidu zamanihi, xujjatul ASR, mujaddidul islam comme Muhammad ibn Abdul Wahab, al bahru, al allaama, cheikh, comme ni ñuy Ahmad Lo mi gis nga niñ koy jox. Waaw, maanaam lii nag mooy li may wax toujours ne ixtikaaru diin, ñoom dañoo monopoliser diina ni ñoo ko moom. Waaw, seen moomeel la, ñoom lu ne dagan na si ñoom ñu def ko ci, ñu wax ko si, waaye keneen moom amul droit si cercle diine indi si. D'ailleurs léegi yii la ñuy def léegi nag. Léegi kon yaa kumba am ndey ak kumba amul ndey la.
Léegi ñoom da ngay seet lu seeni sëriñ mën a def, c'est comme docteur mi moom la ñuy mën a laayil lépp lu mu def. Ay sama lépp seen sëriñ yu mag yi, ay sama nga jàll ba dem ay Albani, ay Bun Baas, ay Ibnu Usaymin, ñooñu, ay Jibrin, Abdullahi Jibrin ak consort boobu ak ay Salihul Fawzan. Rawatina lam nga dem nag si ponkalu ponkal yi, ay ñoom Ibnu Kasir ak Ibnu Taymiya ak Ibnu Alqayim ak Az-Zahabi, ñooñu jàll ba si Ahmad Ibnu Hanbal ak ñooñu. Waaye sama ñooñu fan nga ñooñu segam ñii la ñuy taqdis ni ñooñu, kon ñooñu fan lañ leen di teg? Léegi nag ñu ne kenn nag du laayil sëriñam, du laayil imaamam, du màggal sëriñam, du màggal imaamam. Waaw, du ko wax cheikh al kabir, du ko wax al allaama, du ko wax xujjatul islam, du ko wax al mujaddid, du ko wax faridu asrihi, wala du ko wax laysa lahu masilun. Waaw, du ko wax yooyu, te ñoom ñuy koy wax seeni sëriñ, ñuy wax loolu seeni sëriñ, laysa lahu masilan, faridu asrihi, laysa lahu masil, ko amul morom. Waaw, boo ko waxee ke beneen sëriñ, ñu ni kii day bokkaale, kooku Yàlla rek la, Yàlla mooy ki nga xam ne laysa lahu masil, te ñoom ñu koy wax seeni sëriñ. Lii waaw, lii yëfi yabaate dëgg la vraiment. Kuréel bii moom kuréel la boo xam ne wax dëgg yàgg nañoo nax nit ñi, mais fi mu nekk nii feeñ na, maanaam kenn mënu koo tamit imaginer bii égoïsme, al ananiya dafa ëpp. Waaw, léegi kii lii su ko ñe leen defoon ñu ŋàññi ko. Ah, léegi yow kii itiraat naan Sëñ Tuubaa dafa jël Laxdari, ta comme ni ko Ibra Fatim leerale, wax na dëgg, li ñu wax du dëgg, parce que jël téere nazmu ko, loolu borom xam-xam yàgg nañ ko wax, yàgg nañ ko def. Kooku da nga ko nazmu, loolu da nga loolu nazmu bu ñuy woy téere yi pour dimbali ndongo yi la, ñu mën koo mokkal, ñu mën leen a mokkal. Te loolu leeral na ko ci muqaddima bi al jawharu nafis comme niñ ko gisee. Kon kooku joxe na amaana ilmiya, la ko war def na ko. Waaw, joxe na ne téere bi dam koo def ngir nazm téere Laxdari bi, te loolu boroom xam-xam yàgg nañ koo def. Nga xam ni téere bii de da nga koo jële ci téere bi ñu bind ko nasr, léegi nag nga ñëw woy ko pour yombalal nit ñi ñu mën koo mokkal. Kooku kañ la escalale loolu kañ hadafu nabil la, loolu bii bu noble la. Waaw, ndax kooku warul amaana ilmiya, bël dafa gën a téere boobu dafa gën a bëgg njëriñam law, mu woy ko. Dégg nga, ñëpp xam ni téere bi téere diw la, mais kii daf ko woy pour yombalal ko nit ñi, ba pare wax ko ci muqaddima bi. Kooku ak lii béy na comme diggante penku ak sow. Laxdari bi ñu bari way nañ ko, am na ñu ko woy sax ci olof, sama waajur woy na ko ci olof. Loolu yëpp pour yombalal ñi nga xamante nit ñi, comme ñu surtout ñi nga xam ne jànguñu arab, mënuñoo liir, ñu mën koo mokkal, mu jëriñ leen seen diina. Waaw, nu mu tudd sax, kii sax Sidi Mouhamed al Khalifa way na téere kii, am na benn téere kii Abul Ala, kii Abul Maali, imaamul Xaramayn, si usulul fiq bu mu woy, daf ko nazm pour yombalal ko ndongo yi ñu mën koo jàng. Damay fàtte tur titre kii téere bi fi mu nekk nii. Yooyu moom du iskaal, loolu da nga koy way, ñëpp xam ne ni kii way bii dafa way téere bi, te da nga ko dañ koy wax ci muqaddima bi. Waaw, dañ koy wax ci muqaddima bi, comme gisoo ni mu feeña ci muqaddima Sëñ Tuuba bi mu def Jawharu Nafis. Waaw, kon kañ loolu kañ lu baax la, lu baax la, du problème. Même du problème sax nga jël téere jàmbur, dégg nga, toxal si lu bari, ah, wala même boo ko jëloon yëpp sax, copier ko yëpp, nga leeral ne lii kat maa ngi koy indi, waaye gëstu diw la moo ko def, ma indi ko, daal di koy jël bind ko wala tas ko, ñëpp xam ne yow mii def nga li la war. Kon loolu seen comparaison bi baaxut. Waaye li bon mooy nga jël yëfi jàmbur adressé ko sa bopp, toog mel ni ku deful dara. Loolu mooy fen, loolu mooy xissa, mooy suufe danaa. Waaw, loolu mooy wor.
Loolu mooy sàcc. Loolu góor du ko def. Soo ko jëloon nag leeral ko ne baxsu bii diw dama ko defoon sàngam si atum sàngam, weeru sàngam, dugal ko si site sàngam, man nag dama koo gis ne site kii bi bu am njëriñ la, dégg nga, li ñu bëgg yëpp mi ngi si, ma indi ko pour publier ko, su ko defee nit ñi jëriñu si. Loolu wàcc nga. Loolu ku ko def sax, loolu bal sax tasaare xam-xam la ba nit ñi xam. Su ko defee nit ñi xam ni diw moomoon gëstu bi, mais nga jël ko adressé ko sa bopp, di def ni yaa si nekk. Kooku bu fekkante ne loolu la ñëpp doon def, kon xam-xam kon kenn du sonn. Te moom nag lii li mu koy def bari na. Moo tax kii si diine kenn warut a jël si moom xam-xam, si diine, si àtte diine kenn warut a jël si moom xam-xam, parce que kuy fen kenn warul jël si moom diine, kenn warul jël si moom masala. Loolu borom xam-xam yi yàgg nañ koo wax. Waaw, nee nañ képp koo xamante ni fen nga, kenn warul si yow jël si yow xam-xam, ndax xam-xam diine la. Ñu ni unzuru ila man taaxuduuna minhu l ilma fa inna al ilma diinun, fa inna hada al ilma diinun. Xool leen ki ngeen di jël si moom xam-xam, maanaam xam-xamu diine moo tax ñuy wax fii. Ki ngeen di jël si moom xam-xamu diine, xool leen ko, ndax xam-xam diine la. Waaw, kon kuy fen kenn warul jël si moom xam-xam. Moo tax muhaddisuuna yi effectivement dañ naa nit ki bu fekkante ni jàpp gis mas nañ koo xamee fen, donte benn yoon la, kenn dootul jëlati si moom xam-xam. Ñu ni man dubita alayhi wa huwa yakzib walaw marratan waxida yajibu an tulga riwayatuhu. Waaw, ñu ni képp koo xam ni fekk nañ ko muy fen, jàpp nañ ko muy fen donte benn yoon la, kooku waratuñoo jël si ñoom moom riwaayam. Loolu la ñu wax, donte nag loolu pratiqué wuñ ko gaa 100%. Waaye kon moo tax borom xam ñu daan tere naan nitu bidaay kenn warul di ñoom si jël si ñoom xam-xam, parce que xam-xam diine la, xam-xamu diine. Waaw, léegi ay simak fen nag mooy bi si gën a garaaw. Waaw, li si gën a garaaw. Waaye lii ban fen ko gën a garaaw? Ndax ku mën a def lii, mën nga adressé nit loo xam ne waxu ko, man nga sax sosal yonent bi. Waaw, lii daal wax dëgg Yàlla du noobul du ko def, te lii lu ne xaj na si, te lii lu ne xaj na si. En tout cas dañ ko tere, loi internationale yépp ko tere, dégg nga, si wàllu fi mu nekk nii xam-xam, buñ la si toppee lu ne xaj na si, te lii du sharaf. Waaw, nobilité. Te li ma gën a jaaxal, nit ki bu defee lenn loo xam ni baaxul, boo ko dee wax, waru ut lay feneen daal di ni diw def na lii wala diw def na lii. Loolu kañ yow kañ da nga war a lay, te ñoom ñoo koy wax, ñoom ñoo ni nit bu defee loo xamante ni baaxul dañ ko war a inkaar. Inkaar ku mu mënti doon, ku mu mënti doon. Waaw, dañ ko war a inkaar, waruñoo taqdis kenn. Ku jàdd dañ la war a wax ni jàdd nga. Waaw, ñu ne xataa Abu Bakrin bu jàddoon dañ ko waroon wax ay sama keleen. Léegi seen waa ji jàdd, dégg nga, ñu ni pat, loo wax ñu layil ko. Kon ñii dañoo am, dañu féete kuy jël si ñoom xam-xam, yaa xamoo. Moo tax fen nag dafa yàgg si lu bari. Man découvrir naa si lu bari si fen yi nga xamante ni firoon nañ ñu ko. Waaw, si bi ñuy jàng si yu bari. Loolu ku ko découvrir, looloo tax ma bàyyi leen, ma xam ni ñii vraiment jaruñoo topp. Waaw, découvrir nañ si yu bari, ndax buñ lay jàngal, di lay jàngal, di lay jàngal yoo xam ne wérul, ëllëg ñu ne la lii wérul, lii ko gën a wér, li wérul li lañ naan la wér na. Bu fekkante looloo leen arrangé, li wér li lañ naan la wérul, bu dee loolu arrangé wu leen. Loolu nga koy def nit ay ati at yu bari, nekkate renversement bi moo am. Kooku ku mel noonu, kenn waru koo topp si mbiru diina. Waaw, kon daal la hawla wala quwwata illa billah. Waaye daal kon daal lii moom lu ñaaw la lool. Mu jar nag nit ki di gëstu, di dem ak xelam, xam ni ñi jara wóolu bariwul, mu bañ di taqlid kese. Waaw, gumbaloo xelam ngir taqdis bi nga xamante ni dal na ñu bari. Ñoom ñii nga xamante ni tere taqdis, ñoom la gën a dal fi mu nekk nii, te xamuñu ko. Moo tax seeni xol, seeni xel gumba, mënatul ki xalaat dara, mënatul dégg ko leneen wala mu gis leneen loo xamante ni bokkut ak liñ ko wax. Boo ko doon indil ëlfu aaya, boo ko doon indil lu gën a leer bëccëg, mënuñu ko, duñ ko jàpp, duñ ko jël.
Duñ ko jël bàyyi liñ nekkoon, parce que seen xel yi dafa muur ndax taqdis seeni sëriñ ak seeni njiit ak seen dégg-dégg yi nga xam ne moom lañ leen déggloo, ñu ne duñ ko bàyyi mukk. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla muccal.